Wax ci Bombardier tey.
Waaw, mais noonu la woon. Xam nga aduna moom lu nekk day am fin. Tey la Yàlla tuddal ni moom tey. Quel que soit le résultat tey. Moom da doon bàyyi.
Dëgg la.
Bu daanoon day bàyyi. Bu ko daanee day bàyyi. Tey moo doon dernier combat. C'est vrai que nit ku nekk bëgg nga génn ak victoire sa àdduna.
Dëgg la.
Léegi tenté na, may na chance jarbaatam, jarbaatam daan na ko tey, c'est très normal. Parce que ki ko daan champion la. Bombardier dafa am mérite. C'est le seul lutteur bi nga xam ne moo fi nekk deux fois roi des arènes, mais aussi c'est le seul lutteur bi nga xam ne bëri na ak quatre générations. Bëri na ak ay magam, bëri na ak ay moromam, bëri na ak ay rakam, bëri na ak ay jarbaatam. Loolu musul am ci làmb, moom rek moo ko def. Donc chapeau à Bombardier. Tey perte àdduna, perte amul. Ci apprend da ngay gagné wala nga apprendre. Tey lii wane na ni tey mag ñi fi nekk ñëpp dañu war a gunge xale yi, gunge leen ba ñu àgg fii ñu àgg. Bombardier ku xam-xam ne ci comportement bu baax la am, comportement bu rafet la am, toujours fu mu dem loolu lay wane. Donc tey xale yi nañu roy ci moom ci qualité humaine bi mu am. Donc maa ngi koy tirer un grand champion, un grand chapeau. Te jàpp naa ni tey perte.
Tey nga ànd ak moom mu bëreeg ndaanaan bu ne ci làmb, tey mu décidé ne bàyyi na làmb.
Waaw, mais tey tristesse lay doon. Xam nga tey nga ànd ak benn champion bu mel ne Bombardier, gunge ko ba nga xam ne retraite am jot na, mu ñëw arrêté lamb. Loolu aussi mérite la, loolu aussi tristesse la. Man damay wax ni toujours su may gunge xale yi bu ñu nekkee ci biir enceinte bi, moment bi gën a triste mooy bi nga koy bàyyee ci biir enceinte bi, wane ginnaaw dem di dem di ko bàyyee ci lamb, moom kenn mu des fa. Moment moo gën a triste. Alors dama koy tirer un très grand chapeau, di ko ñaanal aussi mu gunge xale yi bañ génn ci làmb, bañ def ne ñenn ñi ñu def sa làmb jeex rek nga dem toog. Non, na gunge xale yi ñu nekk ci écurie, na gunge xale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci làmb. Bombardier amul noonu ci làmb. Mbër yi fi nekk yëpp ak quel que soit écurie boo mënti nekk, ndeysaan moom da lay conseillé. Day dégg benn mbër wax benn musiba, mu lijjanti numéro am ba xam ni am numéro bi, woo ko téléphone ni ko: "Mbër, bu ëllëgee bul defee nii, bul waxee nii." Xoolul ku mu bokkal écurie, xoolul ku mu bokkalul écurie. Donc mag mu baax, Yàlla, mag mu baax dafa baax ci société, dafa baax ci réew. Donc Bombardier, la lutte a besoin de lui. Na fi toog tey. Ñi ngi wax ay fédération, ñi ngi wax ay leneen ak leneen, lu mu mënti doon, moom la lutte a besoin de lui. Na toog fii encadré xale yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Tey.